Loolu daal laay ñaan. Mu ne sëñ Massamba Diop, sëñ Massamba ni ko man de la ma bëgg yaa ma gën a xam. Loolu nga ma gën a xam nag, boo ma koy defal nga defal ma ko, man ko dégg ko. Mu ne sëñ Ndaam, yow loo bëgg? Sëñ Ndaam ni ko man de li may ñaan mooy, li ma bëgg mooy képp ku ma bokkal néegum ndey bu mu dem safara. Mu ne ko defal nañ la ko. Mu ne ko bépp taalibe su ko jëbal bu defee ab bàkkaar ba war a mën a dem safara, nañ ma jox kàttanu roof kàttanu malaayka te teg ma mbugal ba ñu ko war a dugal te mbugal te moom mu dem aljanna. Ma déggul ko. Sëñ bi ni ko loolu nag ak jaayante la, ginnaaw nga xamante ne léegi loolu boo ko ñaan mën nañ la ko may, waaye ginnaaw da nga koy jaayante nag. Léegi liñ la koy jaayee mooy fii nga toog ba may dugg ba na nga tàmbali guddi gu jot nga naafila kam ñaar rakka, ñaar rakka loolu soogoon. Seex bi yow loo bëgg? Mu ne ko man naa lay gën a bëgg rek. Loolu mooy ñoom ñëpp kon la leen di jariñ si ñu xam nañ ko, ndax li fekk yaa ngi bëgg Sëñ Tuubaa, njariñ lu kenn xamul fu yow mi ngi ci. Li fekk yaa ngi ci bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa, njariñ lu kenn xamul fu moo ngi ci. Kii nag li mu jaayante mooy képp koo xamante ne sukk na jébbalu, bu defee njaaxum ba war a maa dugg safara, nañ ma ko teg te moom mu bàyyi ko. Loolu moom bi naa am na ko dem moo tax. Waaw, léegi nag Sëñ Tuubaa fa mu nekkoon nekk léegi Sëñ Saliou benn bis toog ñu waxtaan, toog ñu waxtaan ñu mu ne ma Sëñ Tuubaa daana wax ne lii ngeen ma jox ma di ko nangu de, bu leen jàpp ne damaa ñeme bor, ñeme ma bor damaa am sax damaa am pay, ñeme ma bor damaa am pay. Loolu Sëñ Saliou moom wax. Mu ko waxee man loolu du ko dégg islam bi wax, ndax daf mel ne boo bokk na lu jublu woon junj jaar ko ci nekk la xisi Sëñ Tuubaa. Moo tax jamono bu ne rek murid bi moom li des ci moom li des, waaye Sëñ Tuubaa mat na ko sax. Maa ngi wax ne léegi mboolem mag ñi jëkko naa la Sëñ Tuubaa liñ bëggoon lépp am na ba am luñ jot, luñ bëgg, luñ jotut nag. Man ne nag loolu kàddu gi sëñ Bay Jaxate wax rek moo leen yóbbaale ñoom ñëpp léegi. Ndax dafa wax ne wérug yaram, gudd fan, njël, barke, àjjana, ndam laa daa dëgg anaka dina diis diis jàll waxtu bu jot. Mu jox ma yooyu yële yëpp bopp ma ngërëmam, ma jox ko cant gënum cant mën a jot. Wax ne li mu la ñaan lépp Yàlla may ko may def ngërëmam, kon léegi ñu ko sant. Man nag loolu daf ko wax, waaye moo waxaale mboolem mag ñi jëkkoon naa la Sëñ Tuubaa. Ñoom da nga bëggoon amuñu ko. Léegi nag ñun bu ñu fi desee, Yàlla def si suñuy xol ñu bëgg sëñ bi, di góorgóorlu suñu kéem kàttan, loolu rek dal na am xel. La des nag mooy ñu gën a góorgóorlu rek. Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, gis lépp ci kanam incha Allah. Yàlla suñu borom defal tawfiq, Yàlla nangul liggéey bu baax. Waaw, te lii ngeen dëgg ma suñu borom defal leen ci ndam lu kawe seen jot, mu àgg foo xamante ni daal dana kawe jot, ndax daanaka sëñ bi noonu rek lañ koy wane. Maanaam ab taalibe bi moo koy wane ci aw melokaan ak jikko yu rafet yoo xam ne dana xeemloo keneen, dana ko xeemloo mbirum sëñ bi. Loolu murid yi rek ñoo ko représenté ci loolu. Kon nag Yàlla suñu borom defal tawfiq. Loolu ñaan Yàlla nangul leen. Waaw, di am rafet njort lool nag. Jërë ngeen jëf.